المجيد المنزل من له.
Bismillah, barke Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabii almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi allahu fi l ali walsaxbi wa mawala. Ilayka tubtu tawbatan nasuha wajcal lisaani fi rida fasiha. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di sant Seexul Xadiim bu baax radiyallahu anhu. Ñoo ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu mbokki daairatu Subul Salaam, leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci tawfeexi sunu Borom ci liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Ndiaye santoon nañu ko ci soññeeb Sëriñ Malick Diop, ñu fas ko yéene gën a yaatal ci barkeb sëriñ bi, ànd ceeg Sëriñ Mouhamadou Bousso Fall mi ci barkeb sëriñ bi, di ko waajalee guddi gi, di ko màggalee weer wi, di ko def addiyee sëriñ bi, mu boole ko ci addiyee yi muy defal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax guddi gi daa doon guddi gu barkeel goo xam ne sëriñ bi nee na: laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhridi taathumi. Guddi gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi nga xam ne bi mu ñëwee rek ci la ñu faralee si ki sàkk, ñàkk xam fan la ñuy teg sunu tànk, ci la ñu faralee tamit coona, ci la ñu laabalee ci ay bàkkaar. Biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaaxu wa salaax maa ndifaaxi niqami. Guddi la goo xam ne bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw rek la bokk ak mucc àndaaleel ñu, la bokk ak paju aajo àndaaleel ñu, la bokk ak texe àndaaleel ñu, ak mbégte ak defaru biir ak biti aku ngañaay. Mu doon guddi goo xam ne lu ñu war a màggal la, ndax njariñ yi nekk ci màggal ko. Ni ko sëriñ bi waxee: salli wa salliman ala man xaasa mawlidan jala li gayrina dawil xila wal tataqabbal xidami. Yàlla jullil te sëlmal, dollil teraanga ak mucc ak jàmm ci kii nga xam ne làq na guddeem gii nga xam ne ba mu feeñee rek ci lañ suñ Borom defalee laata ñuy ñëw dox suñ digganteeg borom bañ yi, te képp ku dëng rek ci lañ suñ Borom doxee suñ digganteeg moom. Mawliduhu muaddamu mubarakum muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Guddi gi màggal ko guddi gu barkeel la guñ war a warmaal, goo xam ne màggal ko dafa war, te kilifa gu ne war naa woo ñamu jiite ànd ak ñoom ñu màggal ko, ndax njariñ yi nga xam ne nii moo ci nekk. Waaye njariñ yi nag ngir ñu am ko dañ koy defee ci sunna, mooy li lu Yàlla gërëm, ndax nee na buñ ko defee ci nu Yàlla gërëm ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ñuy dolli ay xéewal fii ci àdduna te moo ñuy wommat yóbbu ñu àjjana. Taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihi ziyaadul minnati li muxlisin muaddimi. Nee na ku màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy buntu jub, bunt bi nga xam ne ku ci jaare àgg àjjana, ku ci jaare am ngërëmal Yàlla, te mooy li ñëpp bëgg, boo liggéey amal xiyaam duñ la xisaab. Koo xam ne nag boo àggee te nit ñëpp matadi di def ay njuumte, kon guddi goo xam ne nee nañ la boo ko màggalee kenn du la xisaab, kenn du la seet, kenn du seet say mbir, da ngay agsi rek ñu ne la mbaa Yàlla nañ la yow jàllal. Kon guddi googu warees na ko warmaal te warees na ko it màggal. Fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Ku màggal guddi yonente bi, guddi gën ji mindeef te mooy Ahmad, mel na ne ku fekkee xareb Badar ba noppi sahid ca, te darajay sahid ku ne xam na ne lu màgg la lool. Boole ci ku màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ku ci dundale, donte sax lañ ca def daa toll ne ab dërëm sax, maanaam lu baax des ci def lu ëpp, maam nga xam ne lañ ca mën a def lu mu bari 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 ay yiw lay doon. Li ñuy def nag mu ñu koy jàppee lu ëpp mooy lu ab safaan, moom loo ci def lu mu néew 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 rek ëpp na. Waaye guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ku ci dundale donte lu toll ne ab dërëm la wala boog lu mu bëri bëri bëri, dana mel ne ku teewe woon Xunayn, xareb Xunayn, te muñ ca muñ ko rafet, fekke xareb Badar, dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kullu man anfaqa fii mawlidihi lmusharrafi maalam bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami, fa innahu kaman xadar yawma Hunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayral waral mufahimi. Ba tey ku màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ bi waxee, moom mi nga xam ne mooy buntu jub, duñ la xisaab ëllëg yawmal xiyaam, bis ba nga xam ne nii ku Yàlla xisaab rek moom nga wedam, ku Yàlla xisaab rek moom doo mucc. Nee na ku màggal guddi yonente bi, suñ borom du la xisaab. Fa man yuaddim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada hindal xisaabil mufhimi. Ku teewe guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca fañ koy defee, nga màggal guddi gi, nga yemoo ci sax, nga bégal ña koy màggal ci lu mën a doon rek, moo xam suukar la wala ndawal, nee na da nga am loo xam ne da nga ca mbég, mbég moo xam ne day sax dàkk. Da nga am loo xam ne da nga ca mbég, mbég moo xam ne day sax dàkk. Te bu ëllëgee ba Yàlla dajale mbindeef yëpp, ba Yàlla dajale xeet yëpp, yow doo taseeg dara lu lay lor. Fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muaddiman mubashira bi sukkarin aw laxami, fa innahu qad safira bi ma yudimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimail umami. Ku waajal aw ñam dem fekk fañ koy màggalee, nga jox leen ko, fekk fa ñuy màggalee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga waajal aw ñam jox leen ko, nee na bépp yiw woo xam ne nii ku am yitte daanaka wut di ko sàkku, nee na yiw yooyu yëpp Yàlla dana ko dajale jox la ko. Fa man taaman hayya a liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami. Ku yor dara bëgg mu barkeel, nee na ci guddi gi nanga ci jàng, boo ci jàngee alquran wala nga jàng ci xasida wala nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tifli ko ca, nee na loola dana barkeel ba mu leer la ne la nga jàng ci guddi gi yonente bi tifli ko ca moo tax mu barkeel. Ak lu mën a doon rek, lépp loo xam ne nii yor nga ko te bëgg mu barkeel, na nga ca jàng tifli ca, nee na bu boobaa suñu borom dana ko barkeel. Ku wut am ndox tamit ci guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ca, tifli ca, naan ca, nee na suñ borom dana la fegal pexey seytaane. Seytaane dañuy wax ne suñ borom da ko dooleel ba nit ki deret ji ni muy dawee ci yaramam te du ko yëg, noonu la seytaane mën a nekkee ci nit ki di ko yàqal te du ko yëg, di jax-jaxee am xelam ak yu ni mel. Nee na ndox moomu ku ca naan, suñ borom dana la fegal pexey seytaane moomu. Wa in ala ma in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murgami. Ba noppi ndox moomu it ku ci naan ci daraja yonente bii nga xam ne lépp sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga xam ne lépp lu mu ñaan suñ borom, suñ borom nangul na ko ko. Nee na loolu bis ba xol yi di dee, yow sab xol day dund, te suñ borom dana la aar ci ak texee di, yow doo texee di. Yunawwirul qalba sharab min dalika al ma bil mujab wal qalba yuxyi duna ab wa an saqaa'i yaxtami. Nee na dundal guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du yem sax ci ki koy def, day jàll sax ba ci ak njabootam. Da koy aar moom, aar ak njabootam, aar lépp lu mu amee, aar ay këram. Ba noppi it dana ko saafaraal jàngoroy saahir ak jàngoroy baatin, képp ku ko def nag te defe ko ni ko Yàlla bëggee ak yonentam. Ihyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyur fiihi shifaau li sudur li kulli haadi yantami. Bu ko defee xanaa ñu daaneele rek fàttali ne sëñ bi nee na bokk na ci ay teggin baril jàng alquran ak baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rawatina jamono ji nga xam ne dañoo toll ci weeram, toll ci ay fanam. Kon du ay teggin ñàkk baril jàng alquran, waxut di ko def rek yem ci baril la wax, baril jàng alquran ak baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa minhu takthiru tilawati maa salaatina ala bashirin jamaa. Salli salatan tamla'u samaa wal arda ya man xaada li namaa maa salaami yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiya dal farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabi wa ajnabi ala nabi al muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Adiya Seexul Xadim radiyallahu anhu.